أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين حديثا: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصلاة والسلام على رسول الله آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة إلى من قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati baati nuyoo ak i ndokkeel ak i tatagal ci at mu bees mii ñu dugg, nekk ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Seydina Omar ibnu Xataab, gannaaw buñ ñëwee Madinatul Munawara, Yonent Yàlla Muhammad joxe ndigal ñuy datewu ci gàddaay gi, Seydina Omar moo ko jëmmal ba jullit ñi am calendrier buñ dëppoo ci xilaafaam ci ayam. Ñu ñaan Yàlla déwén ci heure bii ci 1445 mu fekk ñu fi te ñu ànd ak wér. Di ko ñaanal mbooleem ñi ñuy topp ci seen chaîne bii di Amina TV, waaye fa tabarakallahu, moo xam ci Facebook bi la, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci mboolem portail yi nga xam ne daayira Amina am na ko. Comme niñ leen ko déggee woon ci suñu waxtaan wu mujj bi mbokki groupe Amina TV ñëwee fii ci siège Miftaahul Wusuli ila Hadrati Rasuli, waxoon nañ ne ci numéro bi di ñëw danañ leen baaxee duxulu Mawlana Xalifatil Xaaji Muhammad ibn Xaaji Abdillah fi lxadrati lwilaya almaarufi bi diwaani al awliya, mooy tabbi gi nga xamee ne Mawlana Xalifatil Xaaji Muhammad tabbi na ko ci diwaanul awliya, muy ci jotaayu wali yi. Fa tabarakallahu, loolu nag dafay gën a jëmmal ndonool Mawlana Xalifatil Xaaji Muhammad ibn Xaaji Abdillah ci waajuram Maam Alaaji. Xam nga Maam Xalifa bëri na muy wax ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, naan ko fal xaydu minna mudirun, di wax di wax, waaye li ci ëpp daf naan ko ñaari maqaama ak may yi ma tànqee ci yow Cheikh Tidiane, lenn li tarifuhu mooy man maa ko ñaq man Xalifa ba jot ko, lenn li tilaada lu cosaanoo ak man la, dama koo judduwaale. Léegi nag li nga xam ne tarifuhu mooy lim doondee ci Alaaji Abdoulaye Niass, nga xam ne ndonool wilaayatu la goo xamee ne Alaaji Abdoulaye Niass moo liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, mu rogaat ci ak njabootam. Li nga xamee ne tilaada, loolu mooy tilaada, mooy luñ judduwaale. Li nga xam ne tarifuhu mooy xalifa ci boppam, gannaaw bu mu amee lam am, bu mu amee lam amee ca baayam, xëy tëdd di nelaw, waaye ñukki na ñukki ñukki na bañ sottil ko loo xam ne nag mi ngi ko amee ci góorgóorloom. Te ci ni nga góorgóorloo si noonu lay walisina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maal muhsinin. Yàlla nee na gaa ñi nga xam ne dañuñ di jihaad, dañuñ di ñukki ñukki, dañuñ di góorgóorlu, dañuñ di nemmeeku seen borom, nekk ci ay santaaneem, nekk ci ay ndigleem, danañ leen orienté, teg leen ci suñu yoon wi. Te ñun ñu rafet, ñi rafetal rek, ñun Yàlla ñun lañ àndal. Te Maam Alaaji Abdullahi, ñun ñëpp xam nañ ne ba muy génn àdduna daf ne woon Mawlana Xalifatil Haaji Muhammad ci nettaleeg Seydi Ahmad ibni Daha, ci nettaleeg Mawlana Xalifa, ne ko Seydi Amdi Arabi ibni Saaih def na ci xutbaaniyatu lu tolloog, Seydi Arabi ibni Saaih def na ci xutbaaniya lu tolloog 16 ans, ba mu génnee àdduna ñu ngi ko suul ci saawiyaam ba nekk ci Ribaat. Seydi Ali Tamasini def na ci xutbaaniya 30 ans, ba mu génnee àdduna ñu ngi ko suul ca saawiyam ba ca Tamasina. Kon nag xalifa, bu ma génnee àdduna def ma ci sama zaawiya bi.
Loola ñu ne fa in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna Cheikh Hadji Abdillah huwa qutbun min al aqtaab. Maanaam Maam Alaaji Abdoulaye Niass, loola dafay dëggal ne xutbu la ci kenn ci xutb yi nga xamee ne Yàlla jox na leen ndono lu rëy. Ndeysaan, te ndono loolu Maam Khalifa dafa waxoon ba mu nettalee ne Maam Alaaji moo ko wuutal: kama hadda cheikhi baada daaka wa walidi ala ulfatin misla tibai lxalifati lada mashhadi ljumhuri aqira umrihi bi taariqi shamsi baada dicri lwazifati. Tudd ne Maam Alaaji moo ko wuutal ci këram, wutal ko ci njabootam, wutal ko ci toppam, ne leen toppal leen ma Xalifa. Def ko ci ama shams, mooy mi ngi ko mujjee def ci 1922, def ko ci gannaaw bu ñu wasifa ba pare, nga xam ne mooy symboliser tarixa bi. Baada dikril wasifati, mi ngi ko defee nag axira umri yi, ci dernière période dundam. Waaye nag la daa mashhadil jumhur yi, ñu bari ci mbooloo mi toppoon Maam Alaaji, fekk nañ Maam Alaaji bi muy dénk Maam Xalifa taalibe ak njaboot gi. Xalifa dafa waxoon ne wa kullun li cheikhi waajiban xadaa waajiban baadahu lil xalifati. Lépp loo xam ne dafay nekk ay dignité ak i prérogative yoo xam ne Alaaji Abdoulaye Niass da koo am wala sëriñ bi da koo am, su génnee àdduna, ki ko wuutu, bu fekkee kuutaay ga lu dëggu la, kooku da koo war a am. Kon day baax ñu xam maam Xalifa nu mu wutoo Maam Alaaji. Wuutu na ko ci xam-xam, wuutu ko ci zaahir, wuutu ko ci baatin. Te Seydi Ahmed Sukayri dane woon Maam Xalifa: sa papa moo ma bind, Alaaji Abdoulaye, ne ma wuutal na la ngay xalifaam, te duwul dala koo def ngir yaa mag ci doomam yi, duwul dala koo def ngir dalaa bëgg, waaye daf la koo def ngir dangaa am honneur ak dignité wu mën koo wuutu, dajale ay personnalité yu tax nga mën a woon wuutu sa baay. Waqad kataba waliduka bi annahu sayaraka xalifatan anhu li kawnika mustaxiqan li dalika, ngir da nga koo yelloo. Ne ko man Sukayri ju appuyé naa loolu, moo tax wa sayar naaka aydan xalifatan anna, mujjal nañ la ñun Sukayri ju ngay suñ xalifa, mooy man Sukayri ju ak ñooñ tarixa bi, wa an saayiril ayaani. Loola nag moo jural Mawlana Xalifatil Haaji Muhammad, ginnaaw bu Maam Alaaji génnee àdduna, mu wutu Maam Alaaji ci mboolem ay maqaamaam, mboolem ay mayam. Ndax xamoon nga bi mu amee 10 at la ko bàyyam joxoon tariqatu tijaan yi, mu liggéey ko limab kun, mooy lu tolloog 70 ans. Ba mu sampee kër la ko bàyyam joxoon ijaaza, wut mboolem ijaaza yi, juróom benn silsila yi Maam Alaaji jëlee woon ci fa Seex Tijaan yi, Maam Alaaji jox ko ko. Waaye yemu ca it, mbooleem secret yi mu amoon ndigal, mu ndigal ko ca, mboolem ay maqaamam mu ràññal ko ci, te fekk mi ngi dund. Loolu la Maam Xalifa waxoon ci kama xadda Cheikh yi. Bi fi Maam Alaaji jógee it, comme ni ko Maam Alaaji waxoon na ko, mbooleem lu ma waroon a def ci ay liggéey ak i taxawaay yu ma waroon taxaw, wuutu nga ma ci te fekk ne maa ngi dund. Maam Xalifa nag dafa wuutu Maam Alaaji ci tarbiyaam. Moo tax da nga bëgg di bëri koy dégg ñu naan la taalibe Maam Xalifa, te fekk Maam Alaaji moo commencé tarbiyaam, mais Maam Xalifa moo ko mottali. Moo xam ku demee ni ki Tafsir Moustapha nettali na ko sax moom ne xaada nii xaaidul ilaahi bi yamini fa niltul aksal maraam yi, wax bi ko Maam Xalifa di yóbbu xadratul qudsi, te moo ne Maam Alaaji moo ko commencé loon ba joxoon na ko ijaaza. Waaye sax silsila bi ko Maam Xalifa jox, nga xam ne dafa am silsila Maam Alaaji, am silsila Maam Xalifa lay liggéey. Da nga ko fekk ñu bari ci muqaddam yi ñoo xam ne Maam Alaaji moo commencé, mais Maam Xalifa yeggali. Loolu nag Mawlana Cheikh al Islam Haaji Ibrahim mooy nettali ne bi gannaaw bu Maam Xalifa génnee àdduna, di wax Maam Alaaji, Maam Xalifa ne ko gannaaw bu Maam Alaaji génnee àdduna, ne ko gis naa ne dama tëdd guddi gént yowmal xiyaam, Yàlla dajale nit Yàlla yi, rangal Cheikhu Tidiane garaatam yu mag yépp, ñu taxawal ko ci min balu leer, woote ne kii mooy imam bi daan tëbb gaa yi ci li feeñ ak ci li nëbbu. Bi Cheikhu Tidiane paree ca lañ ko doon rangal, Cheikhu Tidiane xëcc la yow Xalifa Ñas, toogal la ca siis, teg la ca siis bañ ko tegoon, ne la haada maqaamu waaliduka Haaji Abdillah, lii mooy sa place ak sa wàccuwaay way jur Alaaji Abdoulaye Niass. Ca la Baay Ñas waxo woon ne Cheikhu Tidiane yi mu jëllin summa taalihahu asli wa anta la umri salisu tabuli. Dafa njëkk a wax Maam Xalifa sax ne ko yakfiika faqran bi anna al qutba xallafahu ala maqaamin azizin laysa fi l muduni. Ne ko Xalifa, doy na la puukare ne xutb bi Alaaji Abdoulaye Niass wuutal na la ci maqaama bu màgg bu rëy boo xam ne amul ci réew mi. Ne ko nag Cheikhu Tidiane yi mu jëlun, Cheikhu Tidiane yi moo jëloon première. Bi Cheikhu Tidiane yi jëlee première, suma taalihahu asli wa anta, yow Xalifa ñag, La umri, maa ngi waat ci sama dund man Seex al Islam ne salisu tabuli, ñaar ñooñu muy Cheikhu Tidiane ñi ñaaroon ci seen ñaar ga ak sa wayjur Alaaji Abdoulaye Niass, yow yaa leen ñetteel, yaa leen fekk ci seen place bi. Lii nag dafa jur maam Khalifa bi bàyyam génne àdduna, mu wuutu ay maqaamaam, dondaat ko ci wilaayatoom. Te wilaaya du dara lu dul ku Yàlla tànn, jëlee la ci cercle lëndëm, teg la ci cercle leer, muy wa Allah waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur yi, mooy ñi nga xamee ne ci lu baax, ci lumière rek la ñuy dund. Maam Khalifa dafa nekk ki nga xam ne dafa uutu nag xutbaan yetu maam Alaaji. Te xutbu suñ ko waxee mooy raisul awliya yi, mooy ki nga xam ne mooy capitaine nit Yàlla yi, di tëbbu ñi nga xam ne ñooñ la nekkat. Am na nag lu ñu tuddee xutbul balad, am lu ñu tuddee xutbul jaami, am lu ñu tuddee xutbul iqlim. Kenn ku nekk ak sa xutbu fam yem. Am na koo xam ne xutboom ni yonantu yi nekk amee ay Yàlla ni mu yónnee ay yonantu, ñii yem ci ay continent, ñii yem ci ay gox, ñii yem ci ay diggante. Yonantu Yàlla Muhammad am ci message bu universel, noonu la xutbaaniyatu mel, dafa ëppante daraja. Am na koo xam ne xutbul aqtaal la, am na koo xam ne abdal la, am na koo xam ne asiyaat la. Gis nga ba leen Maam Xalifa di lim ca wali Yàlla fa yaa aqtaab, ña doon teew di ñay teew diwaan lay faral di lim, wayaa awtaat, wayaa abdal, wayaa asiyaat, alaw naakum zawil amdaad bi ustaas yi bi hubbillah. Boobu ma ngay tudd catégorie yi gën a feeñ, gën a riis tey teew diwaan. Danaa wax lan mooy diwaan. Ñooñu nag dañuy nekk nit ñoo xam ne amuñ bëgg-bëgg, amuñ sañ-sañ, amuñ reef lu dul li Yàlla bëgg rek, loolu lañ bëgg. Seen mbëggeel dañ koo dugal ci biir li Yàlla bëgg. Léegi nag, comme ni nga xamee ne wilaaya dafa am ñaari wilaayatu, mooy lu ñu tuddee wilaayatul am ak wilaayatul xaas. Wilaayatul am nga xam ne moog wilaayatul xaas ak comme ni nga xamee ne wilaayatul baatin ak wilaayatul zahir dafa am. Wilaayatul zahir, ahlu tasrif ñoom ñoo ko yore, imaamul mahdi moom mooy nekk ki nga xamee ne moom moo nekk ca càppaacoli ga. Wilaayatul zahir, wilaayatul baatin nga xam ne ahlu tasriful baatin ñoo koy yore, moom itamit noonu. Comme ni nga xamee ne wilaaya dafa am bu général, am bu spécial, mooy li ñu tuddee xaas ak am. Am bi mooy bi nga xam ne dafa général, Seydina Adama alayhi salaam moom moo ko jiite, mi ngi yem ci yonent Yàlla Isa, moo tax muy wàcc pour ñëw ci garaat bu dul garaat yonentu pour wuutu yonentu Yàlla Muhammad. Waaye comme ni nga xamee ne xaas bi mooy bi nga xam ne dafa spécial, yonentu Yàlla Muhammad moo ko jiite, mais Cheikhu Tijaan yi moo ko tëj, mooy wilaaya gi nga xam ne moom la ñu dund ñun. Léegi nag loolu nekk waliyu wala am capacité wu ci sa wilaaya dem ba mën a teew fi nga xamee ne mooy gaay Yàlla yi Yàlla tànn, fa ñuy dajee di waxtaanee li suñu borom war a def ci àdduna, kooku capacité la boo xam ne nit ki daf koy dund. Maam Xalifa nag Yàlla daf koo defal lii. Loolu Jalaaluddin As-Suyuti nee na ba muy jàngat aaya bii di ulaika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin wa asuna ulaika rafiqa dalika fadlun min Allahi wa kafa billahi alima. Dana may la goo xam ne rek may gu mën a bàyyeekoo ci suñ borom la, mu mën koo may ab jaam, te jaam bi mu koy may dafay dugg ci ngëneelu Yàlla ak mbaaxu suñ borom, wane sañ-sañu suñ borom ak xéewal yi mu yéene jaam yi. Moo tax lu Yàlla mën a def la. Ba tey it moom Jalaaluddin As-Suyuti moo wax ne yonentu Yàlla Muhammad ci boppam wax na ne al abdaalu bi Shaam wa hum arbauna, mooy abdaal yi nga xamee ne dañuy remplacer nit Yàlla yi. Moo tax nit Yàlla saa yu mag, saa yu génnee àdduna, maqaama bi mu nekkoon wala mu passé maqaama bi mu nekkoon, dañuy indi keneen mu remplacer ko ci maqaama boobu. Moo tax nit Yàlla du yem ci benn maqaama. Naka noonu comme ni nga xam ne nit Yàlla bu génnee àdduna dana am keneen ku doon maqaamam. Te yonent Yàlla Muhammad junj na loolu ne al ulamaau warasatul anbiyaa yi, mu yóbbaale al awliyaaw. Léegi nag mu ne al abdaalu bi Shaam wa hum arbaun, ba pare wax ne kullama maata rajulun abdalahu llahu makaanahu rajulan. Saa yoo xamee ne kenn ci ñoom dafa génn àdduna, keneen dafay ñëw remplacer ki génn àdduna. Kon dama la bëgg a waxal lan moo tax maam Khalifa dem diwaan. Ndax ci 1361 ci gàddaayu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci la maam Khalifa dem diwaan. Lan mooy diwaan sax d'abord? Ñu dem ci ku ñuy tuddee, kon li ñuy waxtaanee tey mooy demuk diwaanu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. Ñu dem ci ku ñuy tuddee Abdul Aziz Dabbaax bi nga xamee ne moom la Seydi Hadji Malick tuddee Abdul Aziz Dabbaax, muy maam Abdou, nga xam ne moom bind téere bi ñuy tuddee Ibris.
Téere bu am doole ci sufiyanke. Moom moo njëkk a bokk na ci ñi définir lan mooy diwaanul awliya. Mu ne diwaanul awliya muy place bi nga xamee ne nit Yàlla yi foofu la ñuy dajee. Suñ ko doon xool, mooy place bi nga xamee ne mosuñ dañ gaay Yàlla yi di fa dem di wéetal seen boroom, di jaamu seen boroom, di màggal seen boroom. Place boobu nag mooy place bi nga xamee ne yontu Yàlla Muhammad, laata Yàlla di ko yónni, yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la daan fréquenté, mooy xaarul Xiraa. Kon suñ doon wax ban lieu mooy diwaanul awliya yi ci àdduna, mën nañoo wax ne moom mooy xaarul Xiraa. Ban heure la fay wali yu di dem? Mooy ñetteelu xaaju guddi gi, mooy heure lijaaba bi, heure boobu nga xam ne maam Xalifa mu ne ci njàngaleem yonent bi, képp ku ci liggéey kurus, Yàlla du ko delloo. Mooy à partir de 3 heures du matin jëm 4 heures. Laata yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dem foofu nga xam ne mooy xaarul Ira, di place bi yonent Yàlla Muhammad doon dem, doon wéetal boromam, waaye di place bi nga xamee ne malaikatu Rahman ñoo fa njëkkoon di fa dem laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dem. Malaaka yi mosuñoo dañ di dem ci place boobu di ko dundal, muy wane ne place bi place bu am mandarga la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laata ñu koy yónni, mu fay dem di fa fuglu boromam, ba foofu la ko Jibril alayhi salaam fekk, jox ko li nga xamee ne moom la ñu tuddee Alquran. Waaye it place booba mooy place bi nga xamee ne fa la wali yu di dajee, moom la ñuy tuddee diwaan. Jamono ja wax naa la ak heure ba, place ba mooy xaarul Ira, heure bañ fay dem mooy ñetteelu xaaju guddi gi, mooy waxtu wi nga xam ne ci la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Nga xam ne Yàlla da doon bañ guddi ne yonentu ci man la juddu, bëccëg ne yonentu ci man la juddu, mu bëgg ñoom ñaar ñëpp ku ne jël ci moom dara, ndax fi guddi gi di jeexee, suba gi war a xotteeku, Yàlla juddale fa yonentu bi pour ñoom ñaar ñu séddoo ko, ku ne jël ci yonentu bi dara. Heure booba mooy waxtu diwaan. Léegi nag Mawlana Xalifatil Xaaji Muhammad moo bind leetar. Leetar bi ñëw na ci Kibritul Ahmar, ñëw na ci Basamaatu Rasiqa bu Cheikh Seydi Mouhamadul Haadi, wax moom maam Khalifa naka la demee diwaan ak laata mu koy dem, signes yi nag naka la ko ñëwalee, naka la maam Khalifa demee diwaan. Moom maam Khalifa, ma jàng leetar bi, moo ne: fa min xalifatil xaaji Muhammad ibn Xaaji Abdillah, wala qaala ubaydul faqiri ila Allahi taala, Xaaji Muhammad Ibnu Xaaji Abdillah tawala amruhul mawla. Waaju ñàkk te rafle te soxla Yàlla, ki nga xamee ne mooy Xaaji Muhammad Ibnu Xalifa Ibnu Xaaji Abdillah, nga xam ne ay mbiram yëpp Yàlla la ko delloo, kooku de moom mooy wax ne: inni raaytu laylata sadisa wal isrina min al muharram, mooy weer wii ñu ne mooy weeru Tamxarit, 1361 hijriya wala 1361, mooy 1361 hijriya, bayna nawmi wal yaqsati wal axira axlab axlaba wa ana wal axira wa ana axlabu wa ana qataytu bi cheyin summa urija ila mahallin qila innahu diwaanu al awliya alladi yaxduruuna fihi li inqaasi maqadiri al ilahiyati fi l xalqi. Maam Xalifa mu ne ci 1361 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci 16 fan ci weeru muharram, muy weeru tamxarit, man Xalifatil Xaaji Muhammad damaa toog mel ni damay nelaw wala damaa xaw a gëmmentu, mooy kuy sàcc nelaw, mooy nelaw yi diisul, waaye mi ngi mel ni maa ngi xaw a mel ni ku nekk ci diggante nelaw ak xoole, maa baynal, dégg nga maam, maa baynal yaqzati wan nawm, parce que wala maa baynal nawmi wal yaqzati, maa ngi ci diggante nelaw ak xool. Mu ne mel ni rek dañoo ñëw rek këf ma. Biñ ma këfee, yóbbu ma ci benn place bu ñu tuddee diwaanul awliya yi. Wax naa la léegi fan mooy diwaan. Biñ ma fa yóbbee, man maam Khalifa Niass, nga xam ne foofu la nit Yàlla yi di teew pour dogal li nga xamee ne moo war a xew ci at mi ak li nga xamee ne moom la Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala namm ci jaamam ñi. Ñooña di fa teew nag du nit ñu am bëgg-bëgg, waaye nit lañ ñoo xam ne li Yàlla bëgg lañ bëgg, li Yàlla bañ moom lañ bañ. Du nit ñu am xalaat, waaye nit lañ ñoo xam ne li Yàlla xalaat lañ xalaat, lu Yàlla xalaatut xalaatuñ ko. Mu ne bi lii amee nag, ma teew fa, fekk fa ay nit ñoo xam ne kenn xamul nuñ toll. Kon ndeketi diwaan ña fay teew ñu bari lañ, mais kenn ku nekk ak garaat ba nga fay teewee.
Am na ñoo xam ne ña nga loge officielle, tribune officielle la ñuy toog. Tribune officielle nag, ña fay toog mooy xutb bi nga xam ne mooy nekk ci digg bi ak ñaari suppléants yi nga xam ne kenn ki mooy nekk ci càmmooyam, kenn ki nekk ci ndeyjooram. Maam Khalifa noonu la ko jàngalee. Ak ñi nga xamee ne ñooy nekk ci deuxième loge, xam nga première loge mooy la xutb bi toog, ñiy toog ci deuxième loge mooy aktaab yi, ak ñi nga xam ne ñooy toog ci troisième loge mooy abdaal yi, mooy ñi war a remplacer aktaab bi, mooy suppléant wu aktaab bi. Ak ñi nga xam ne ñooy toog ci, dégg nga, quatrième loge mooy asiyaat yi. Nujabaaw yeeg awliyaawu saalihiina yi nag, ñenn ña ngi ca public ba. Léegi nag Baay Xalifa mu ne bi ma duggee wa fi wasatil xalqati xayru waasiin, bi ma duggee ci digg géew ba, te ma fàttali ne sax maam Xalifa mu ne laata lii, ci même weer bi, weeru muharram 1361, ci même weer bi, ci même année bi, 10 fan ci tamxarit gi, mi ngi mel ni bisu tamxarit bi rek, ci laa njëkk a tëdd gént ñu ne ma: "Xalifa Ñas, préparel, da ngay dem diwaan." Biñ ma waxee loolu, ma yeew, gisuma dara. Mu ne waaye laata loolu itamit, ci 10 fan yu njëkk yi ci muharram la kenn bi koy maam Xalifa di nettali dane: "Ataani ahadun min awliyaa i tariqati", kenn ci borom xam-xam ak nit Yàlla yi ci tarixa bi ci la ma njëkk a ñëwal ne ma: "Xalifa de, maa ngi lay bégalee ne bis ni ki tey préparé nañ la nga bokk ci ñooñ diwaan." Am na nag ñu wax ne bi ko taxaar la bi mu ko njëkkee wax maam Xalifa, demutoon ci sens sa, ndax këram guñ tayle woon, wala ñenn ñi wax leneen, moom la defoon ci xelam bi, ñu ne ko lenn ci soxla àdduna, benn ci soxla àdduna dafa nekk ci sa xol, moo tax mënoo woon dem. Biñ jógee ko ci loolu, maam Xalifa mu ne nag ci 10 fan nag, mooy ci Ashura, mooy fii yawmil ashir min al muharram, mooy Ashura, mooy bisu tamxarit ba ca suba ga. Xam nga Tasu'a mooy bis bi ñuy lekk cere yi, nga xam ne ci la Siise Siise ak Ture Ture ak Mbayin Mbayin di ko lekk. Ashura mooy ci buñ tamxaritee ba ci suba ga. Ci bis boobu fa tabaarakallaahu ca la Yàlla di jël, ca la njëkk a gént Yàlla ne ma: "Xalifa Ñas, préparel, da ngay dem diwaan." Du wax ma ko ci nelaw. Te bis boobu bis bu yéeme la, ndax am na 10 yonent yoo xam ne Yàlla da leen a jéggal, ñii Yàlla da leen a jéggal, ñii Yàlla da leen a jox seen fatxu, ñii Yàlla da leen a nangul seen liggéey. Ci Asura la ko Yàlla defee, ci Asura la ko Yàlla defee. Maam Xalifa ñoom ñëpp boole na leen ci benn xasida muy ilayka rasulullahi asku batalati. Ba mu demee Màkka, ca la doon lim naan ko: "Falawlaaka maa taabal ilahu li aadamin wa yusufin min jubbin najan bi machiati." Yonent Yàlla Aadama, fa talaqa aadama min rabbi kalimatin, ca Asura la. "Falawlaaka maa taabal ilahu li aadamin wa yusufin min jubbin najan bi machiati, walawlaaka lam yamlik Suleymaana mulkuhu", ci la ko Yàlla joxoon nguuram ga. "Walam yafdi Ismailu kabsun li jannati, min naari Ibrahima naja wa yunusan minal xuuti Moussa fi tarakumi lujjati." Gis nga yonent Yàlla Ibrahima ca safara sa, ci Asura la ko Yàlla muccalee. Yonent Yàlla Ibrahima ba mu duggee ca ndox ma, ca géej ga, ca baxru xalsum, ci Asura ci la ko Yàlla, dégg nga maam, muccalee ca Firawna, ba Alquran wax ne mujjal nañ ko, muccal nañ ko, dégg nga maam, ba pare lebal Firawna ak nitam ña. Dégg nga ba mu ne ko walaw laa lam, dégg nga maam, min naari Ibrahima najja wa yunusan minal xuuti Moussa fi tarakumi lujjati, tadaaraka nuuhan fi safinati walam yanjul masihu bi xatlati. Nee na ko yonent Yàlla Nuux ba mu nekkee ca fa tabaarakallaahu biir géej ga, jën wu njëkk wa lekk ko, jënu ñaareel wa lekk ko, mu nekk ci lëndëmu géej géeg lëndëmu ñaari jën yi. Keroog ba koy Yàlla di jéggal ci fa naada fi zulumaati alaa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina, ca Ashura la. Yonent Yàlla Isa bañ ko bëggee rey, Yàlla nuróole ko keneen ñu rey kooka, ca Ashura la. Lii lépp nag maam Xalifa tawasuloon na ci, waaye moom it Yàlla defal na ko ci Ashura fii Yàlla defalee yonent yi lii mu leen defal, ci la njëkk a gént ñu ne ko da ngay dem diwaan. Moom maam Xalifa moo wax lii, ndax ba mu koy wax ca leetar ba dane, dafa wax moom maam Xalifa ne: "Wa fil ashira al muharram baadama aadaytu awraadi aqasani sibhu sana wala sibhu sina ataani rajulun bi qirtaasin saqirin wa qaala lii ju'ilta min ahli diwaani wa hada fi nawmi." Léegi nag mu ne bi nga xamee ne ci 10 fan ci weeru muharram bi ma as nelaw jàppee La mel ni waaye fa ñëw jox ma ak kayit ne ma yow xalifatul xaaji Muhammad, def nañ la nga bokk ci ñooñ diwaan. Mu ne am na yeneen i mbir yu ca xew sax yoo xam ne man maam xalifa mënuma kaa nettali. Léegi nag bi ñu toogee ba mu am 16 jours wala 15 jours après, ndax le 26 ci même weer bi ca la soog di dem diwaan. Mu ne ba mu toogee nag ba ca 16e jour ba, maanaam ba fukki fan ya amaatee 15 fan wala 16 fan, mooy ci 26 ci weeru muharram, mooy 16 fan ci weeru muharram, moom xalifatul xaaji Muhammad nee na nag ca la mel ni kuy nelaw, am lu ñëw këf ko, mel ni dañ koo këf, xamatul fu mu nekk, mu mel ni ku ne kuy nelaw ak ku nelawut. Ñu yóbbu ko ci ab place nag boo xam ne moom lañ tuddee diwaanul awliya. Ba mu ñëwee fekk mbooloo mu bari, wax naa mbooloo mi ni mu ko qualifié, mu ne mbooloo ma ñu bari lañ, waaye ca digg géew ba ñu ngi fa samp benn siis bu mag boo xam ne xutbu ba lañ ko tefal. Dane sax salaasatu karaashi moo fa nekk, mooy ñetti siis. Ñetti siis yi, mu ne benn ba fil waahidi kursi yi rajulun jaalisun, benn ba am na waaju ca toog, mooy xutbu ba, mooy toog ca digg ba. Beneen ba am na keneen ko ca toog, am benn siis boo xam ne nag kenn toogu ca. Kon ñetti siis ñoo nekk ci digg bi, benn bi xutbu bi mu ngi ci toog, beneen bi ci topp ki nga xamee ne moo nekk ci maqaama Abdu Rabbi bi, kooku mu ngi ca toog. Moom maam xalifa mi ngi duggee diwaan maqaama bu ñu tuddee maqaamam Abdul Malik. Léegi nag moom Mawlaana Xalifatul Xaaji Muhammad mu ne bi mu ñëwee ba toog ba agsi ci siis bi nga xamee ne kenn toog, kenn nekk, kenn toogu fa, te siis bi mi ngi ci gauche xutbu bi, mooy ci càmmooyu xutbu bi, wa fii simaalil xaws. Bi mu wàccee rek fekk siis bi kenn toogu ci, ci càmmooyu xutbu bi, mu ne liñ njëkk a def mooy dañ ko puus benn dossier, dossier boo xam ne biñ ko ko poussé, li ci nekk mooy condition yi nit di remplir ba tax mu war a dugg diwaan. Biñ ko ko présenté, laaj ko ne ko ndax mën nga lii, condition ya nag bokk na ca li Yàlla war a teg jaam yi. Léeg-léeg nattu yi Yàlla dina ko xaaj, am ci loo xam ne yow yaa ko yéenu, loolu ca la bokk, ak yu baari yoo xamee ne laajul ñu jotaay bi, laajul ñu mën koo tudd ndax ñëpp mënuñ koo jot. Léegi nag mu ne biñ ko tegalee, moom it mu wane ne moom man na ko. Nee na mu seede loolu, bind signé, xutbu bi tamit bind signé. Kon lu yéeme la, Xalifa Ñas rampewul diwaan, dafa dugg rek. Lii day wane it ne maam Xalifa maqaama yim jot yëpp tarifu wa tilaada, lii wuuta maqaamam kuutaay rek moo mën a nga dugg ci benn garaar rek am marta bu réy bi. Maqaama bi nag yàgg na koo xeeñ. Gis nga boo demee ci daa safijul ilaahi, moom Mawlaana Xalifatul Haaji Muhammad moo wax ne fa kam raaytu manaaman bihi bi amdil ilaahi mubashiran li bi anni xalifatu fil ilaahi. Bëri na man Xalifa Ñas may tëddi nelaw, ñu bégal ma comme ni nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad laata nubuwatu di ñëw da daan tëdd di gént, ñu koy annoncé nubuwatoom, ñu bégalee ma ne ma yow xalifaab Seexu Tijaan nga. Fa kam raaytu, ñaata yoon ak bëri ay yoon yoo xam ne nii manaa man maa ngi nelaw ba pare mubashiran lii bi an nii, ñu bégalee ma man xalifa, xalifatu fil ilaahi. Gis nga loolu mooy ba muy gént maqaama ba, sëñ Haadi noonu la ko waxee ci basamaat. Dégg nga, fa kam raaytu manaaman bihi bi amdil ilaahi mubashiran lii bi anni xalifatu fil ilaahi. Bi mu demee ba maqaama bi lii leer nag, ba mu jot ko comme nii ma la ko waxee, ñu tegal ko condition yi mu remplir ko ba pare, ñu ne ko të, ñu ne ko juhilta min ahli diwaan yi, def nañ la nga bokk ci ñooñ diwaan, te mi ngi ko am ci bis bii may wax, mooy 26 fan ci weeru muharram. Ba affaire bi leer la maam xalifa wax wax ja ne wa ay xanal kullu anni imaamuhum fil ilaahi, ñoom ñëpp leer na leen ne leen man maay seen ci imaam ca wàll Yàlla. Donte ne nag wa ay xanal kullu anni imaamuhum fil ilaahi am na beneen maqaama bu ci làqu boo xam ne bokkut ak maqaamam dugg diwaan ak maqaamam xutbaaniya, am na beneen maqaama bu ci làqu, waaye nag ba mu leeree wa ay xanal kullu anni imaamuhum fi ilaahi, wa mu dem ba si yàgg sax ne wa inna lii min u xaalan mu ayyadaat fil ilaahi, am na xaal bu dëgër boo xam ne daf may bégal ci wàllu Yàlla. Maam xalifa dugg diwaan, li wane nag ne maam xalifa dugg na diwaan, ndeysaan am na benn góor goo xam ne Ay taalibeem dañoo mës a ñëw di taalibe Maam Khalifa dañoo ñëw ziyaare si Maam Khalifa. Maam Khalifa neen bu ngeen demee dëkk sàngam, seen dëkk diw mu ngi fa, nit Yàlla la, day teew diwaan. Mawlana Xalifatil Xaaji Muhammad ne taalibeem yi, su ngeen demee seen dëkk, am na góor gu fa nekk te góor ga kenn bàyyiwu ko woon xel, ku ñi ñàkkaloon solo la. Su ngeen demee na ngeen ko ziyaare ji, nit Yàlla la, te Yàlla def na ne moom dafay dem diwaan. Ndeysaan, ba ñooña demee ziyaare ji góor ga, biñ ziyaare jee góor ga ne ko Xalifa Ñas de moo ñu wax nañ fi ñëw ziyaare si la, ndax bokk nga ci nit Yàlla yi nga xam ne da ngay dem diwaan. Waa ji ne leen ah, moom de li ko jaaxal mooy li maam Khalifa wax dëgg la, waaye moom gisu fa maam Khalifa. Maam Khalifa ne leen waaw. Ba ñuy wax ko maam Khalifa, mu ne leen waaw, wax na dëgg, mënumaa gis ndax fa may nekk joteewu fa, man maa nga ca kaw, fa ma nekk mën naa koo séen, waaye moom mënumaa séen. Diwaan nag ña fay dem te jiite ko, natt yi Yàlla teg ci war a teg ci jaam ñi ak balaa yi, li ci ëpp ñoom la koy Yàlla di séddale. Suñu ko naanee nag, dañuy wax ne bu la jigee léeg-léeg sa yaram bi dafay xub, bu la jigul nag mën na laa sax def ay feebar. Yooyu bokk na ci secret wu saqimu laa yamuutu wala yufiqu taxammala al qalbu maa laa yutiqu. Li xol bi yenu ci natti jaamu Yàlla yi, seeni bàkkaar, seeni jafe-jafe. Ndax yonent Yàlla Muhammad noonu la fi nekkee ak nit ñi. Li Yàlla war a teg xeetam yi, dañuy wax ne sukuratul mawti, mititu dee, biñ ko xaajee ay xaaj, xaaj yi ëppoon Yàlla jox na ko yonent Yàlla Muhammad mu naan ko ba mu waree génn àdduna pour mu wàcce ko xeetam yi. Ndeysaan, boo demee ci daa safiyul ilaahi, damay wax ne daa xasida bu yéeme la. Daa ñetti étape la. Dafa am étape bu Cheikhu Tidiane, étape bu maam Alaaji, étape bu maam Khalifa. Léeg-léeg maam Khalifa wax ci maam Alaaji ba nga yaakaar ne ci maam Alaaji lay wax, mu génn ci maam Alaaji ngir ni maam Alaaji wutoo Cheikhu Tidiane, delloo wax ji ci Cheikhu Tidiane yi. Léeg-léeg mu wax ci Cheikhu Tidiane ba nga yaakaar ne Cheikhu Tidiane lay wax, mu dellusiwaat ci maam Alaaji. Léeg-léeg mu wax ci maam Alaaji ba nga yaakaar ne maam Alaaji lay wax, mu wax ci moom boppam, moom Khalifa. Comme nu demee ni ki fa kam raaytu manama bihi bi amdil ilahi mubashiran lii bi anni xalifatu fil ilahi, foofu boppam lay wax. Bégal gi ñu ko bégal ne ko xalifaab Alaaji Abdoulaye Niass nga, bégal gi ñu ko bégal ne ko xalifaab Cheikhu Tidiane nga, kooku moom lay nettali. Gis nga, boo demee ca wax jooj sax da nga ko fekk mu yëg, mu yër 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 maqaam yi ko Yàlla defal ak ni mu bëree. Te maqaama yooyu moom la Cheikh al Islam doon dund ci yakfiika faqran bi anna al qutba xallafahu ala maqamin azizin laysa fil muduni. Mu ne falaw dara ahlu asri maniltuhu min ilahi bi cheikhi thaabu li qawli wa adanu lil ilahi. Wallahi, sama ñooñ jamono buñ xamoon li ma doon, sama ñooñ jamono buñ xamoon man maay kan, sama ñooñ jamono buñ xamoon li ma jenc, sama ñooñ jamono buñ yëroon li nekk ci sama biir, li ma nëbb man, li ma nëbb te waxuma ko, ak li ma feeñal wax ko, ak li nga xamee ne wax naa ko te leeraluma ko. Ndax maam Khalifa ñetti wax la am. Wax joo xam ne wax na ko mën koo leeral, te loolu la ab waliyu am, ak wax joo xam ne wax na ko te mënu koo leeral, ak wax joo xam ne waxu ko. Loolu moo ko wax ci kam yaxmilu, ndax ca kam yaxmilu moo wax ne shahidtu minhu umuran laa uabbiruha ndax yakkilu an darkiha fahamatul fatinu. Seede naa ci Seexu Tijaan ay mbir yoo xam ne mënuma koo leeral. Laa uabbiruha mooy mënuma koo faram fàcce, mënuma koo leeral, ndax ñi gën a am xel mënuñ koo xam. Yakkilu an darkiha fahamatul fatinu. Ca njeextal la nga xam ne kam yaxmilu xasidaab xaal la, jeexut. Xasida boo fekk maam Khalifa tëjul rek wayu xaal la. Waarite ñëw ba waarit ba daggee mu arrêté, du ci teg leneen. Ba muy jeexal ne wa kam katamtu umuran laa abuhu biha ndax qad qasara dunahal afkaaru wal fatinu. Nëbbu naa ay mbir yu bëri yoo xam ne tudduma ko. Moo tax ma ne wax jum wax te mënu koo leeral, ak wax jum tuddut, ak wax jum ñu wax leeral ko. Wa kam katamtu umuran laa abuhu biha ndax qad qasara dunahal afkaaru wal fatinu. Nëbbu naa ay mbir yu bari yoo xam ne nii waxuma ko, ndax ñi gën a am xel, ñi ngi tuddee ay génique, mënuñoo xalaat ci yëf yi. Moo tax ba mu waxee loolu te xam ne mënu koo wax, mënu koo leeral sax, fa la daggee xasida ba tegaatu ci leneen. Ba mu waxee wa kam katamtu ne nëbbu na loo xam ne waxu ko, waxaatut. Kon Xalifa ñetti wax la am: wax ju mu wax leeral ko, ak wax ju mu wax te mënu koo leeral, ak wax joo xam ne nii waxu ko, ak loo xam wax joo xam ne leeral na ko. Ñetti wax yëpp am na ko: lu mu waxut, lu mu wax te leeral ko, ak lu mu wax te leeralu ko. Lim leeralul nag, dafa wax, dafa jàpp ne ñàkk ko leeral ko day indi gën a lëntal. Te moom lu mu jàpp ne leeral ko day indi gën a lëntal, Day sàmmanteeg waxu yonente bi mu waxoon ne xaati bi naasa ala qadri uqulihim, wax léegi ñu ne nit ñi comme niveau bi ñuy déggee. Moo tax du wax wax ju lëntal nit ñi, ndax day réeral taalibe, te bokkul ci sëriñ si bëgg a réeral seen taalibe. Léegi nag mu ne falaw dara ahlu asri maa niltuhu min ilahi bi cheikhi, li ma am ci Cheikhu Tidiane, saabu li xawli wa azanu lil ilahi. Boobaa lu ma waxati kenn du ko dindi, lu Xalifa Ñas wax dañ naan loola la. Léegi nag wax ja nag mooy wa ay xanal kullu anni imaamuhum fil ilahi. Foofu nag laay tëjee waxtaan wi, mooy maam Xalifa bi muy dund moom moo ne leer na ñëpp man maay seen imaam ci wàllu Yàlla. Xalifa Ñas bi muy dund la wax lii, ne leer na ñëpp ne man maay seen imaam ci wàllu Yàlla. Ba Xalifa génne àdduna, mbooleem ku ko marsi Yàlla rek imaam nga ko tuddee. Demal ci Cheikh al Islam Aji Ibrahim, fa waa asafa bi anna al imama Muhammada xalifatuna man zikru dahru muqalladu, imaam la ko tuddee. Corno iyaan si maatal imaamu wa kullu naasin fi asanin fal tabkil muqlatul islami wal watani, imaam la ko tuddee. Ba mu jugee koo Màkka, Cheikhu Khalil busra lana bi imaamil asri sittaaji, imaam la ko tuddee. Kon boo demee noonu nga koy toppee, képp ku ko marsiya qaadani qaidul imaam yi bi yamini fa niltu axsal maraami. Kon da nga gis ne moom Mawlaana Xalifatul Haaji Muhammad li mu wax nag, nee na jubluwu ci puukare, jubluwu ci feeñal boppam, jubluwu ci wane boppam, jubluwu ci def li ñu tuddee ay sutuxaat di tudd say maqaam ak yooyu, waaye day sant Yàlla. Walaysa daawa wa walakin shukran li manil ilahi, mu tolloog wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Kon daal résumé wu waxtaan yi mooy Muharram ngoog, Yàlla yàgg na cee defal ay yonantu, baaxee leen ci ay may, muccal na ci yonantu Yàlla Ibrahim ca safara sa, muccal ci yonantu Yàlla Nuux ca gaal ga ba Alxuraan ne wastawat alal juudi wa xiila boodan li zalimin, muccal ci yonantu Yàlla, dégg nga maam, Yunus ca jën wa, Alxuraan ne fa naada fi zulumaati allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, muccal ci, dégg nga maam, yonentu Yàlla Isa, muccal ci yonentu Yàlla Adama, jéggal ko ca bàkkaaram, fa talaqa Adama min rabbi kalimatin. Mbaa Xalifa junj li ëpp way ko ci, dégg nga maam, ca ilayka rasulallahi. Moo tax ba mu paree ca ñooñ ñëpp seen wax ya la leen Yàlla defal, dafa yaax Yàlla ne ko aqis nii aqis nii min junudin kasiratin wa min kaydi iblisa laini wa zallati aqil nii aqilu yaa aminu iqalatan. Dem ba ca kanam mu ne wa antal karimu wa samiyu Muhammadin. Kon moom it Yàlla defal na ko ci, may ko ci 10 fan ya mu gént ci ñu ne ko préparé ci Ashura da ngay dem diwaan. Ca 26 fan ya mu dem ci diwaan, bokk ci ñi nga xamee ne ñooy def di dindi. Looloo tax maam Xalifa taalibe mi daan na ñëw tàggu si ko, ne ko sëñ bi de dañoo bëggoon a ji, ndax taalibe daawul ji te tàggul maam Xalifa. Léeg-léeg maam Xalifa ne xaar leen, malaaka mi yore wàllu taw bi balaa mu daan dem daan na fi jaar te jaaragu fi, nawet jotagut, ji jotagut. Daan na bokk ca lam daan wax. Loolu bokk ci ñooñ diwaan moo ko may. Li waral tamit suñ ko ñaan loowaan soxla mu sañ a wax ne aajo ji nii lay demee, incha allahu Yàlla faj na ko, mooy dafay xool ba mu leer ko ne ko lii lañ dogal ca biir diwaanu awliya yi ca la bokk. Moo waral ca élection Senghor ak Lamine Gueye, ñi ñi laaj nañ maam Khalifa Niass bi mu annoncé ne Senghor mooy gagné, te li tax Senghor di gagné mooy gis na ca diw la ñu ne ko Khalifa, yow ni nga bëggee yonantu bi, lan moo tax nga gis Lamine Gueye mu tudd Muhammad ba pare ngay jàppale Senghor te di jullit? Mu ne man awma bëgg-bëgg, waaye la Yàlla dogal ca péncam ma rek laay wax gaay. Nee na te la ma gis ca diwaanul awliya yi mooy borom xobu vert yi mooy gagné. Am nañu suñu maam arab yi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mbooleem njabootu maam Khalifa bi, ñi ngi jëgg ci loolu nuyu Malana Cheikh Tidiane ak docteur Cheikh Ahmad Khalifa ak mboolem njabootu Malana Khalifa gi Cheikh Seydi Mouhamadul Bachir. Suñu maam arab yi nettali nañu, nee na cause parti socialiste seen drapeau nekk vert sax ci waxi maam Khalifa jooju la jógee ko. Mu ne la ma gis daal ca diwaanu awliya yi mooy borom xobu vert yi mooy gagné. Am na ñu ne Alaaji mu ndaw la ñu yebaloon mu dem ca meeting ba, ñu ne ñu xam nga politicien dafa yàgg man scénario politique, yàgg jaaree ci kàddug sëriñ pour utee ci victoire. Bañ gisee ne Alaaji mu ndaw ñëw na, ñu ne ah, doomu Xalifa Ñas teew na fi, ñu jox ko mu wax. Comme askanu Ñeseen famille bu franc lañ, Alaaji mu ndaw bañ ko joxee mu ne ah, man moom li ma ci am ci kàddu rek mooy sama baay nee na Senghor mooy gagné, te dégg nga maam mooy borom xobu wert wi. Meeting ba tas, ñëpp yooxu ne Xalifa Ñas niñ ko xamee ci wilaaya wax na. Coow li bëri, fu nekk ñu wax fa ah, maam Khalifa la mu wax, la mu wax, lam nangam lam nangam. Ba maam Khalifa ne waxoon na ne bureau bi ñuy mujjee compter pour Senghor gagné, bureau numéro 7 lay nekk. Bañ ca àggee fa tabarakallahu, mu ne buñ ca àggee dinañ dégg wiiw Senghor. Looloo waral Mawlana Xalifatil Haaji Muhammad nam ko waxee woon, ñu laaj ko mu ne man de du bëgg yonantu de, waaye la ma gis ñu Bëgg ca pee ba waxoon naa la sax ca njëlbéenu waxtaan wa, ca départ ba, ne la waliyu buy teew diwaan amul bëgg-bëgg, li Yàlla di def rek ci la nekk. Laa yuridu ila ma arada Allah, wala yaxtaaru ila ma axtaarahu Allah, wala yufakkiru ila ma arada Allah. Du xalaat it lu dul lu Yàlla xalaat, du namm lu dul lu Yàlla namm. Kooku daal ci bëgg-bëggab Yàlla bi la ne, mooy maqaama ridaa wa taslim. Lu Yàlla def rek yow ca nga nekk. Boo demee bay ñaan ci dara di ci dog yi, dalay leer ne lii luñ dogal ba pare la. Loolu moo ko mayoon mu am siru ijaaba, am siru kun fayakun, waaye xam na mbir balaa mu caa ñaan na muy demee. Léegi nag loola tamit def na ko ca loola. Daan nañ ko ñaan, nit daan na ñëw mu xool ne kii, nit ñëw na di ko ñaanloo, ànd ak jabaram ju mag ak jabaram ju ndaw, ne ko sama jabar ju ndaw ji de, sama seet bi ci laa la doon ñaanloo. Xam naa ku mag ki moom àgg ni mën a gudd am doom, xanaa seet bi muy ñaan, seet ba waxul amin, ku mag ka di wax amin. Ba ñu ñëw sa déwén ba, ku mag ka di mën ménopause, dégg nga maam, am doom. Waa ji ñëw ne ko yëf yi kan nangu na, waaye feneen la nangoo. Ka ma foogutoon ne mënta am doom, kooku mujj am doom. Mu ne ko ba may ñaan kii waxutoon amin, kii ya waxoon. Waaye góor gi ba ñuy taxaw xam na ne lii lañ dogal ca pee ba. Kon li ngay bëgg yow nga xam, mais ñoom li Yàlla di dogal loolu la ñuy wax. Moo tax góor gi daan na taxaw léeg-léeg ne incha Allahu nangam de mi ngi nangam. Ay taalibeem gàmmu nañ ba pare. Biñ gàmmoo ba pare, mu ne oo leen ba ñëw, mu ne dajaleen li ci seen poos yi ngeen jox ma. Am na ñu ne sax ab taalibeem la ko def. Ndek di góor gi xamal nañ ko ne ko oto bi bu demee dafay def soog ci taalibeem boobu, ci oto bi lay dugg. Taalibe ba mu ñëwee ba soog ba amee, moom mu bokk ca ñëm mucc. Ba mu ñëwee di wax ak maam Khalifa, maam Khalifa ne ko ana seen waa, maam Khalifa ana seen waa dëkk? Mu ne ko waaye suñu waa dëkk sëñ bi ñëpp dee nañ, man rek maa fa des. Te waa ji tàngoor yi moo ko jàpp. Ba soog ba amee rek dafa ñëw fekk si maam Khalifa ci mbaar. Maam Khalifa ne ko bi nga fi taxawee xamaloon nañ ma ne ma dégg nga maam, saw fan jeex na te oto bi nga dugg dafay def soog, ma bëggoon ñu jot la. Kon góor gi loolu la ko mayoon mooy di teere ci diwaan. Bëri na yu maam Khalifa daan anticiper yu bari, wali yu buy teew diwaan rek moom moo ko wan. Ñu xamal mbokki taalibe yëpp, ndokkeel leen ne leen loolu ci lettre bi maam Khalifa bind ko, mu ñëw ci Kibritu Ahmad Cheikh Seyd Mouhamadul Adi indi ko ci basamaat. Nii la ko maam Khalifa Niass jàngalee. Soo amee lu ci jub ñu ngi sant Yàlla, soo amee luñ ci juum Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Lu baax ak bëgg ndaw ñi roy ci mag ñi, loolu képp moo tax ñu taxawee woon waxtaan wi. In uriidu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal daayira Amina TV, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla may leen télé, may ko mboolem ñi yëngatu ci kër gi, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm seen kilifa Cheikh Seydi Mouhamadoul Bachir, ñi nga xam ne ñu doon jël ci waxtaan wi muy Seydi Ahmed Guèye ci film bi, Seydi Aboubacarine ci réalisation bi, ñoom it seen i aajo yëpp, ak soxna Aminata moom itamit Yàlla na Yàlla taxawu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.